Asalaamaaleykum sama mbokk internet yéen Actu Sport, ngeen di wax naa ngeen bës te ngeen abonné te ngeen bës cloche bi, ngeen ñaan ngeen abonné, ñëw ak yéen di gën a fës li nga xamante moom mooy journal yi nga xam ne ñoo am Sénégal. Ñu wax na yéen ñëpp ngeen déglu di teew. Ñu commencé ak la nga xam ne moom moo di journal L'Observateur. L'Observateur ñëw na ci nga xam ni moom mooy fi nga xam ne moom la Sénégal toll ak sida. Mooy instant bii nii mën na wax ne sida Sénégal mu ngi koy commencé li nga xam ni moom moo di éliminé, parce que taux bi chaque jour ma ngi commencé di wàññeeku. Ñëw ak yéen nag ci campagne électorale bi, ñi nga xamante ni moom moo di transhumance yi ak ñi nga xamante ni moom moo di différentes coalitions yi. Ñëw na ak ki nga xamante ni moom mooy système bi nga xam ni moom la coalition Benno Bokk Yaakaar tërale ak système bi nga xam ni moom la Yewwi ak Wallu tërale. Mën a wax ne ñaar ñi ñoo gën a fës ci campagne bi, ki nga xamante ni moom moo di Mimi Touré ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Mimi Touré ak Ousmane Sonko nag nekk na ñaari leader yoo xam ni L'Observateur nee na ñoom ñaar ñoo gën a fës ci campagne bi. Ñaar ñi nga xam ne ñëpp a yaakaaroon ne bu ñu ñëwee campagne dana fi gën a xumba mooy ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall bu coalition Aar Sénégal ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diop bu Bokk Gis Gis. Ñoom daal mën a wax ñoom ñaar ñi campagne yi timit nañu campagne bi ñu def daal baaxul dara. Ñëw na ñi ki nga xam ne moom moo di Pape Mamadou Seck. Pape Mamadou Seck nag mooy ñooy force spéciale yooyu ñooñu ñu jàppal ci force spéciale ci ñu waxoon dafa rëcc ki nga xamante ni moom moo di pavillon nga xamante ni moom moo di pavillon fen ko entraîné woon ci hôpital ba fi nga xamante ni fa la doon fajoo. Pape Mamadou Seck nag xam nga jàppaat nañ ko, mën na wax mën nañu waxaat ni tamit delluwaat na fi nga xamante ni moom moo di fi nga xam ne moom moo di hôpital, parce que moom dafa am nga xamante ni wér-gu-yaram. Ñëw ak yéen ak xew-xew jamono bu métti bi nga xamante ni am na fi nga xamante ni moo di diwaanu Medina, bi nga xam ne benn immeuble dafa daanu, bi nga xamante ni benn xale bu jigéen bu am 17 ans bi nga xam ne moo fa jaaree ñàkk ba kanam. Ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla xaree ko àjjana. Bi ñu jógee si L'Observateur, dañoo journal bi nga xam ne moo di Critique. Critique nag may na xamal ne zone yi nga xam ne Yewwi ak Wallu daan ko gagné, lu mel ne que Dakar, Ziguinchor, Thiès ak Mbacké, nekk na zone yoo xam ne département yoo xam ne li nga xam ne Yewwi ak Wallu buñ ko gagné wu loole da nekk surprise bu bon si ñoom, parce que bi département yi dana ëpp yaakaar yi nga xam ne moom moo di Yewwi ak Wallu gagné ko. Ñoo ne ki nga xam ne moo am diggante ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall. Ñoom nag ñooy bëgg, ñoo ni Khalifa Sall dafa bëgg a piéger Barthélémy Dias ba mu mën dem ci nga xam ne moom moo di élection présidentielle yi. Ñëw tiim ci ki nga xam ne moom moo di waa Aar Sénégal ak ki nga xam ne mooy Aïssatou Gala Bâtiment yi. Ñëw na ki nga xamante ni moom moo di si ñëwaat na si ñoom ci nga xam ne mooy seen temps fort campagne. Bi ñu jógee ci Critique, ñëw ki nga xam ne moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien mooy wax, muy ñëw ak ñun ci législative bi, di wax ki nga xam ne moom moo di rivalité bi am diggante Macky ak Sonko. Moo ni campagne bi électorale bi nii, législative bi mu nekk si diggante ñaar ñi la seex, diggante Macky ak Sonko. Ñoom daal dafa mel ne ñoom ñaar ñoo yore campagne bi. Bu kii waxee, bu Sonko waxee lii, Sonko bu dee wax si Macky lay wax, Mimi Touré bu dee wax si Sonko lay wax. Ñoom ñaar daal moo wax ne ñoom ñoo déroulé campagne. Ñoo ne ki nga xam ne moom moo di Emmanuel Macron. Xam ngeen Macron nag dafay def tournée bi nga xam ne moom moo di tournée africain. Moo la wax ti day dem fi nga xam ne moo di Guinée Bissau. Bi pa dafa sàppe Sénégal, Guinée Bissau la dem. Guinée Bissau nag bu fa demee, xam ngeen ni ki nga xam ne moo Umaro Sissoco Embaló moom moo yore ki nga xamante ni moom moo di moom mi nga xam ne moom moo jiite ki nga xam ne moom moo di CEDEAO. Ñoom ñaar nag ñoo ngi lay xaar ba xam lan fa waxtaan ki nga xamante ni moom moo di réewu Sénégal. Ñëwaat na ñëw ki nga xamante moo di Pape Mamadou Seck mi nga xamante ni dafa delluwaat pavillon spécial. Moo la wax ne Pape Mamadou Seck dafa delluwaat pavillon spécial. Ki nga xam ne moo di Walf Quotidien ñëwaat na si ñun, ñëwaat na si ñun ki nga xam ne moom moo bu jógee si Walf Quotidien ñoo nga xam ne moo di La Vraie Journal. La Vraie Journal mooy ñëw na si ki nga xam ne 48 heures yi nga xam ne moom moo des ki nga xamante ni moom moo di campagne électorale bi. Ki nga xam moom moo di La Vraie Journal ñëwaat na si ñun. La Vraie Journal ñëwaat na ci nga xam ne moom moo di cherté denrées de première nécessité, lu mel ni ay soble, pomme de terre ak saako ceeb yi nga xam ne foofu lañ toll. Ñëwaat na si ñun, ñëwaat na si ñun ki nga xamante moom moo di campagne bi daal, ñëw na si ñun bu baax a baax li nga xamante moom moo di. Bu ñu jógee si La Vraie Journal, ñëw ki nga xam ne moo di Enquête. Enquête nag muy ñëw ak ñun si campagne bi ak différents yi nga xam ak suñu jigéen ñi. Moo wax ne campagne bii nii jigéen ñi dañ si def ay tenues yu am solo, tenues yu rafet. Loolu nag la Le Quotidien ñëw ak ñun. Le Quotidien ñëw ne la côté la charme des femmes, les femmes sénégalaises daal sànc bi ñu sànc ki nga xam ne moom moo di campagne bi. Ki nga xam ne moom moo di Le Quotidien ñëw na, ñëwaat na tey ñun. Ki nga xam ne moo di Enquête ñëwaat na si ñun. Enquête nag ñëwaat na si nga xam ne moo di Mary Teuw Niane, gannaaw bi ñu defee gannaaw déclaration ne day jàppale Yewwi ak Wallu. Ki nga xam ne moom moo di Mary Teuw Niane, ki nga xam ne moo di Enquête defal nag ñoom entretien bu am solo. Li tax mu jóge fi nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar rejoindre ki nga xam ne Yewwi ak Wallu. Ñëwaat ña si Fadel Barro mi xam ne mu woote pour ñu sanctionné waa Benno Bokk Yaakaar, waaye waxul de benn yoon pour ñu wateel beneen même opposition bi. Daa wax rek, dafa wax ne rek dana sanctionné li nga xamante moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar.
Mën ñëwaat ni li nga xamante ni moom la Macky war a def gannaaw élection législative yi, ñi Macky yan tête la war a tànn ak yan tête la war a daax. Li nga xam ne moo di enquête ñëwaat na seeg ñun, ñëwaat na seeg ñi nga xamante ni moom moo di naka la Parcelles, naka la Benno Bokk Yaakaar wala gañe waat li nga xam ne moom moo di Parcelles Assainies ci élection législative yi ñu jublu. Xam nga ne législative yi 2017 tey Parcelles Assainies dafa joxoon score bu mag li nga xam ne moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar. Xam ngeen waaye élection maire yi, ki nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar daf ko perte bu bon. Ñu ñëw ki nga xam ne moo di Tribune. Tribune nag mu ngi ñëw ak ñun ci nga xamante ni moom moo di moom mi nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni moo gën a fës li nga xam ne moom moo di campagne électorale bi ak ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany nag ma ne ni moom dafa baatal campagne, ñi dañoo baatal campagne pour gagner, waaye moom dafa baatal campagne pour li nga xam ne moom moo di troisième mandat bañ amati li nga xamante moom moo di Sénégal. Ñëw ñi nga xamante ne ñëwaat na si ñun li nga xam ne moom moo amoon drame bi amoon fi nga xam ne moo di Daara. Démb nag lañ doon def jugement bi, moom na wax na ni ñeenti bébé ya dee woon, ñaar ñett ñi ni jàppoon dañ leen tëj 3 ans, 3 ans yi nga xam ni duñ ko tëdd benn yoon. Mën na wax ni comme seen projet jeex na, danañ tëdd 3 ans yoo xam ne duñ tëdd benn yoon. Ñëwaat na si, ñëwaat nag ñun ci nga xam ne immeuble bi nga xam te moom moo daanu fi nga xam ne moom moo di Médina, ba xale bu jigéen ba am 17 ans ñàkk ci bakkanam. Ki nga xam moo di La Tribune ñëwaat na si ñun bu baax a baax. Ñoo ngi seen L'exclusif. L'exclusif mu ngi ñëw li nga xam ne victoire bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mamour Diallo moom la wax ni Benno Bokk Yaakaar dana ko am fi nga xam ne moo di diwaanu Louga. Ki nga xam moo di Mamadou Mamour Diallo nee na victoire par force pour Benno Bokk Yaakaar si diwaanu Louga. Ñëw nag ñun ki nga xam ne def na entretien ak ki nga xam moo di Ndiaga Diop. Ndiaga Diop bi nga xam ne moom moo jiite caravane Benno Bokk Yaakaar yi. Ñëw ak def na entretien ak L'exclusif, benn entretien bu am solo. Ñëw ngeen di nga xam ne moo di L'As Quotidien. L'As Quotidien nag muy ñëw wax ne ki nga xam ne moom ki Alioune Ndoye. Alioune Ndoye nag may xamal ne ni lobby LGBT yi nekk France ñoom ñooy financé opposition bi. Ki nga xamante ni moom moo di Alioune Ndoye moom moo ko wax kàddu yooyu noonu. Nee na opposition bi, lobby LGBT yi ñoom ñoo leen di financé. Nekk na loolu nag bu nekkee loo xam nekk na lu doy waar. Ki nga xamante ni moom moo di ministre de la Femme et de la Famille moom tamit dugg na ci campagne bu baax ba nga xamante ni nee na dara mënul tee ki nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi fii si département Dakar. Ñu jógee la ñu ngi Populaire. Populaire nag may na xamal ni ki nga xamante ni moo di Sonko daal dafa joxaat beneen espoir li nga xam ne moo di jeune sénégalais, ba jeune sénégalais dañu amaat beneen gis-gis ak beneen kàddu ki nga xam ne moom moo di sénégalais. Reportage bi ñu def ki nga xam ne moo di jeune sénégalais, xam na ne jeune sénégalais yu bëri trois yooyu gis ñaari ànd nag Sonko si discours bi muy def ne nekk ne loolu nag nekk na lu jaaxal ñu bëri. Ki nga xamante ni moo di Pape Mamadou Seck moom tamit, ki nga xamante ni delluwaat na ki nga xam ne moom moo di pavillon spécial, entré waat nañ ko fi nga xamante ni moom moo di hôpital fi nga xam ni fa lañ ko entré woon mu doo fa génn. Bii paa nag gars yi renforcé nañ sécurité bi, defaat nañ sécurité bu am solo. Ñëwaat li nga xam ne troisième bi nga xam ne autopsie bi nga xam ne gars yi sàkk woon nañ ko, ki nga xam ne moom moo di jeune Sénégalais bi nga xam ne gaañu woon na fi nga xam ne moo di Casamance ci manifeste yi passé. Ki nga xam ne moom moo di procureur bi daal moo wax ne instant bii nii nee na daal kenn du defaat li nga xamante ni moo di troisième autopsie bi nga xam ne waroon nañ ko def. Troisième autopsie bi nag mën nañu yaakaar léegi dañ koy bàyyi. Ak li nga xam ne moo di Le Quotidien. Le Quotidien nag muy ñëwaat ne ci campagne bi ak transhumance mën na jeexal ci campagne bi, bare na ay transhumance yi ku mel ne bunte bi ak Naataange Askan Wi ak Naataange Askan Wi mën na ñoom seen tête de liste yu bare rejoindre ak Benno Bokk Yaakaar. Ki nga xam ne moom moo di sëñ Mansour Sy Djamil rejoindre li nga xam ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar moom tamit mën na wax ne fin de campagne bi ñi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar def nañu ay recrutement yu am solo. Gannaaw bi nga xam ne Yewwi def na benn recrutement, ki nga xam ne uniquement moo di Mary Teuw Niane. Mën na wax ni dernière campagne bi daal waa Benno Bokk Yaakaar yi def nañu campagne de jeu.